Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante ko lëre gi kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diiwaan. 9 waxtu moo jot, bisimila ci xibaar. Bokk na ci li ci gën a fës, biir na ne léegi Jaxaay daal nañ koy rek boole ca département bu Kër Massar. Tey jii nag, ci bataaxal bi bàyyi ko ci ministère bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale lëkkaloo ci ak intérieur, daal nañuy rek rëdd naka la ñuy daal di nag séddale diwaan yooyu ci wàllu nag arrondissement ki leneen. Dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Dinañu wax itam jëme ci wàllu producteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu nag soble si, ñàkkum jaay ndax nag bariwaay ba, waaye itam wàññiku bi ñuy daal di nemmeeku ci njëg yi, concurrence yu ñu jàpp ne jaarul ci yoon bàyyi ko ci agro business. ARMP daal di nag amal ab ndajeek interprofessionnel filière googu tey jii ngir daal di indi saafara ci yooyu lay jafe-jafe ca diwaanu Louga lay fi xewee. Dinañ ci daal di nag addu. Boobu jamono sax marché bi daal di nag gis ay njëgam daal di nag yokku lool ci ay produits yu am solo yu ñuy faral nag di jëfandikoo. Lu ko waral, jëwriñ bi ñu dénk wàll wi daal na ci indi ay rek tontu. Bokk na ci ponk wax sa xalaat yi di ngeen ci mën rek addu. Dinañu wax itam jëme ci jamono ji ñi yëngu ci wàllu nag santé daal di nag mer ba futt ca diwaanu nag Kédougou. Agent yi daal di ñaawlu li waral nag ministère buy ñu dénk wàllu santé dalal leen ci tournée ba ñu daal di nag amal wàllu recrutement yi aju nag ci wàllu hôpital bu bees boobu ñu daal di samp. La ñu bëggoon ñu daal di koy nag waxtaane jotu rek am. Wàllu nag tàggat yaram, suspendre nañu nag officiel ak yenn ci ay joueurs yu fare nag ci ASC Jaraaf gannaaw agression yi ñu daal di nag amal ci match bi ñu daal di nag amaloon fii rek aju ci wàllu nag joueurs yi di Youssou Diall ak yeneen ñaari joueurs yi nga xam ne dañ leen daal di nag ajandi gannaaw incident yooyu amoon nag ci quart de finale yu coupe confédération bu CAF. Dinañ ci daal di jukki ci biir xibaar yi ndax yeneen ñaar yu MC Alger ñoom itam ñu tuumal leen wàllu agression itam jël nañ seen i wàll. Ci kanam dinañ ci daal di jukki, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñu ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Beneen ponk bi aju woon ci wàllu nag déclaration candidature yi ci élection locale yi itam ngeen ci àddu ci kanam tuuti lay doon. Assane Thioune moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ni ñu ko waxee ci bopp nag xibaar yi, gannaaw bataaxal bi nga xam ne ñaari jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi ak collectivité territoriale daal nañ koy rek fësal tey jile, aju nag ci dige bi njiitu réew mi waxoon ne daal Kër Massar googu dina ko daal di def ab département. Daal nañu rek fa fësal li nga xam ne nag moo ca daal di nag aju ci processus fexe def ko département boobule ci ab décret numéro 2021 bu 687 bu 28 mai 2021 nga xam ne nag wàllu arrondissement yi nii la ko daal di nag rëddee: arrondissement bu Malika ak commune Malika ak bu Kër Massar, arrondissement bu Yëmbal, commune bu Yëmbal Nord boobu ak Yëmbal Sud, arrondissement bi nga xam ne nag mooy bu Jaxaay la ñu daal di nag jël ci commune bu Jaxaay ak Parcelles, lëkkale ko ak bu Kër Massar Sud. Ba tax nag mu desandi ci wet gi organisation yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu nag gox-goxaat yi, département bu Guédiawaye ñu daal di koy xar ñaar: arrondissement bu Waxinaan Nimzat ak bu Sam Notaire. Bi ci des mooy département bu Tëngéej nga xam ne daal nañ créer ay arrondissement yu ci mel ni Sangalkam, Diamniadio, rax ci dolli itam Rufisque Est. Ñaari jëwriñ yooyu daal di koy nag xaatimandoo. Sampam laaj bi nag moo jëm ci gannaaw ba ñu jëlee Jaxaay daal di koy toftal ca Kër Massar, lan moo ca daal di xew? Rëdd ak rëddaat yooyu itam benn jeexital lay daal di am ci banlieue bu Ndakaaru. Moussa Thiam mu ngi ci ligne bi. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama Dione. Ni nga ko waxee kon noonu lañ ko seet nag. Gannaaw nag bu décret bi wàccee, li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di administrativement, daanaka si li nga xam ne moo jëm ci wàllu Jaxaay ni ñu ko rattaché ci fi nga xam ne nag moo di département du Kër Massar, daanaka daal loolu lu ñu yàggoon soxla la. Ñooñu nga xam ne nag ñoom jàpp nañ ni sax sur le plan administratif dañ doon am jafe-jafe ci kan la ñuy lëkkaloo. Léeg-léeg bu taw amaan wala ay jéye amoon sax, du ñu xam ni maanaam ci département de Pikine dañuy ñëw.
Ah, mu mel ni dafa daal di nag rëcc moom El Hadji Moussa Thiam, gannaaw ba mu doon rek jàngatal jeexital bi nga xam ne boobule dogal dina ko daal di am ci rëdd rëddaat yi ñuy def ci banlieue bu Ndakaaru, rawatina Jaxaay bi ñu daal di nag jël daal di koy nag toftal foofee nga xam ne nag mooy Kër Massar. Na banlieue bi daal di tëddee, dëkkal nañ leen ko ba ci diwaanu nag Tëngéej googu nga xam ne nag Diamniadio daal dina ci am ab wàll, ba ci Rufisque Est bi nga xam ne.
Nag daal dina fay rek nekk décret bi ñu daal di koy nag dëggal tey ji. Décret gi nag ñu daal di koy dëkkal ci numéro 2021 688 bu 28 mai 2021, jëm nag ci commune bu ne fan nga daal di nag yem département Kër Massar, Guédiawaye ak Pikine ba ca diwaanu Rufisque di Tëngéej. Bu fekkee Moussa Thiam jàppandiwul, Assane, ñu daal di nag jéggi, xëy na ñu daal di ci nag dellu si waat aju nag ci wàllu producteurs yi, ñu daal den rek seeti ndax jafe-jafe yi ñu nekkee. Moussa Thiam ne ñu noppi nañu, ñu daal di cay dellu. Moussa.
Waaw Adama.
Mu mel ni nekkoon nga ci jafe-jafe yi ñu amoon ngir xool fan la ñuy bokk bu jafe-jafe daan am.
Waaw, dëgg la tax ci loolu su ñuy wax ci wàllu cohérence sax, daanaka daal foofu la ñu teg ci yoon la si jàngat yu bëri ñu def si gox boobu le, ndaxte nag jàpp nañ ni gox boobu su jafe-jafe amaan du ñu xam fu ñuy walloo wala fu ñuy yuuxoo seen i jafe-jafe, mu di Jaxaay boobu nga xam ne daanaka problème taw, ay problème jëm ci wàllu tamit ñàkk assainissement bu ci insécurité yu bëri nga xam daanaka dañ ko fay bëri di nemmeeku. Waaye nag ñoomee dañu xam sax léeg-léeg ci département Pikine, préfet département Pikine wala bu Tëngéej dañ daan joytoo seen i jafe-jafe léeg-léeg, moo tax sax li nga xam ne moo di jafe-jafe yi dafa daan yàgg. Même sax ci wàllu këyit daanaka ñoom dañuy am jafe-jafe yoo xam ne ci fànn, ndaxte nag am na ñoo xam ne sax daanaka ñoo ngi ci gox yooyu, dañuy ñëw sax di voté ji ba Kër Massar wala sax ci li jëm ci wàllu carte électorale bi. Foofu tamit jafe-jafe la woon ci fànn nag. Lii bu ñëwee dina mën a régler jafe-jafe bu am solo foofee ci nga xam nag moo di Jaxaay bi ñu rattaché ci fi nga xam ne nag ñu xam ni léegi fii la ñu féete ci département bu Kër Massar, bokk nag ci arrondissement Kër Massar Sud. Foofu tamit naam bu nekkee Kër Massar nag xar nañ ko ci ñaari département, mu nekkoon loo xam ne daanaka ñi nga xam ne ñoo nekk ci village bi doon nañ ko doon jooytu, daan nañ leen dimbali ba li nga xam ne nag mooy foofee ñu xar en deux dinañ ko xam. Waaye nag xamaguñ si wàllu délimitation yi fan la commencé ak fan la jeexee. Naam bu nekkee sax signé nañ décret bi, waaye tamit foofu li nga xam ne nag moo di autorité bi, il faut que mu indi cee leeral, ñu xam ni foofee fan la mujjee. Li jëm ci wàllu département de Guédiawaye, li ñu si seetlu mooy daanaka foofu benn arrondissement la amoon, benn sous préfet moo fa nekkoon. Waaye gis nañ ni fu mu ne ni jamono ji am na ñaari sous préfet. Kon nag mu nekk boo xam ne ñoo ngi ci Sam ak Waxinaan. Naam bu nekkee dëgg la, li nga xam ne moo di département de Guédiawaye daanaka boo ko xoolee juróom la ci département bu fi nga xam ne moo di Kër Massar, ndaxte nag Kër Massar 25 kilomètres carrés lay def. Kon mën nañ jàpp ni Guédiawaye dafa tuuti lool. Waaye nag ci cinq communes yu mu am, xaar nañ ko ñaar, def li nga xam ne nag moo di nag li nga xam ne moo di ñaari arrondissement. Kon loolu mu di lu yees. Kon nag fu mu ne nii Guédiawaye naam bu nekkee dina am benn préfet, waaye tamit dina am ñaari sous préfecture yoo xam ni dinañu mën a wéyal li jëm ci wàllu liggéey bi. Kon nag li jëm ci wàllu tamit Malika bi nga xam ni daanaka fi nga xam ne moo di arrondissement bu Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord bi ñu boole, dëgg la, ñu bëri jàpp nañ ni benn entité la woon. Naam bu nekkee nag ay considération politique ñoo ko xaroon, léegi delluwaat nañ nekkaat benn bloc. Waaye nag ñu bëri ñi nga xam ne ñooy seetlukat yi dañ jàpp ni daal lii ñuy corriger foofu nañ ko corriger ci gox yi nga xam daanaka gis nañ ko fi, comme Ginnaaw Raay Sud ak Ginnaaw Raay Nord, mu doon benn Ginnaaw Raay bu ñu xar ñaar. Kon yooyu nga xam ne éclaté woon nañ ko ci li jëm ci wàllu ay comité électoral moo taxoon ñu créé ko, loolu tamit war nañ ko gën a joyante ci kàddu yi nga xam daanaka ay expert la ñu ci jëm ci wàllu décentralisation. Jàpp nañu loolee dina gën a ñoŋal li jëm ci wàllu économie bi ak li jëm ci wàllu intervention yi ñuy def ci commune yooyu. Kon nag loolu mooy jamono ji lu ñu mën a seetlu. Naam bu nekkee sax dëgg la décret bi wàcc na, waaye tamit li jëm ci wàllu délimitation yi ñu gën koo xam boo mu gën a leer ci bopp nit ñi, ndax ci loolee tamit day indi jafe-jafe ak tamit li nga xam ne mooy nit ñi fu ñu mën a bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ci seen wàllu limite administrative. Loolu daal mooy lu ñu mën a seetloogum, Adama Ndione, ci li nga xam ne moo di décret boobee wàccee, jël li nga xam ne Jaxaay rattaché ko ci fi nga xam ne moo di Kër Massar Sud di arrondissement, waaye tamit ci département, nekk ci départementalisation, département bu bees bu Kër Massar bi nga xam ni décret bi wàcc na.
Jaajëfal ko El Hadji Moussa Thiam. Expert yooyu niñ daal di nag taataan seen i nag gis-gis, waaye maire yu ñaari nag diwaan yooyu di Kër Massar ak Jaxaay ci seen yeneen i jotaay xibaar. Sud FM seen rajo, 9 waxtu tegal 9 simili.
Sud FM.
Louga la ñu jëm foofee ak ndaje bañ ca amal ngir daal di sauver filière oignon ba fa nekk di wàllu nag soble si, ndax gis nañ ne ñàkkum njaay ci ab lim bu bari, waaye itam produit bi nga xam ne njëkk yi wàññeeku na bu baax a baax. Concurrence bu agro business bi ci wet gi moo ko daal di nag suul. ARMP daal di lëkkaloo ak nag waa interprofessionnel bi ngir daal di àddu ci boobule banxaas, ñu waxtaanee naka la ñuy def ba daal di koy nag joyante ci marché bi. Producteur yu Louga daal di ci rafetlu nag doxalin googu, jàpp ne Mën na tax daal yi fii daal di dellu siwaat na mu meloon. Louga, Lamine Gueye Saman.
Njaayum soble bi mi ngi wéy, bu doon yoon la ñu ni mi ngi sa digg ba terewal nag baykat yi ñu ngi wéy ba tey di déqi seeni soble. Boo demee si Potou, Gabar, Ñaayam, Yëgul Mbooya si commune bu Léona wala kepp ba Lompul si bande des Niayes bi yëpp nekk si biir région bu Louga, fi ñu toll li ñu watt bare na lool. Li mu indi nag mooy marché bi fees dell ak soble. Tax na nag ñii di baykat yi, rawatina ñi seen doole jotul noonu, am ay jafe-jafe yu metti. Bi ñu si jëkk ne meek mooy njëgu soble kilogramme bu nekk, waaye itam lamb gi muy lamb. Leneen li nga xam ne mooy ñuul si soow mi mooy baykat yu mag yi ñu tudd leen agro business, ñoom itam ñu ngi si marché bi. Tax Agence de régulation des marchés, ARM, lëkkaloo si ak kuréel gi ëmb mbooloo mi baykatu soble si biir réew mi, am ay dogal yu mu jël. 1er juin ba ñu dëgmal 7 fan si weer wi, amul kenn ku ñuy nangoote nga génne soble si béréb yi ñu koy bayee jëmale ko si biir marché yi nekk si biir réew mi. Fii ak marché yooyu mi ngi am soble. Ñaareelu dogal bi, ba 30 fan si weeru juin, amul benn baykatu soble bu mag wala boog agro business bu am droit jaay soble si biir réew mi. Liñ leen may kay mooy bu fekkee ni li ñuy jaay ñu ngi ko jëmale bitim réew. Kilifa yi bokk si IPOS di interprofession filière oignon yi nga xam ne jokkoo nañu ak ñoom, rafetlu lool dogal yi, ni sax ñoom daañu si dugal seen loxo ndax daañu dem si gox yépp ñaax ñi ñu bokkal kuréel gi ñu wéyee lu ni mel. Ñoom li ñuy ñaan kay mooy kilifa yi ñu fexe ba saytu bu baax a baax, toppatoo bépp lettre de véhicule si bépp oto bu yeb soble nar jaar seeni gox. Ki leen doon jot li xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman daal di koy nag jaajëfal. Boobu jamono sax marché bi njëkk yi mu ngi daal di yokk ci ay produits yu bare bari, ba ci wàllu nag dëwlin gi. Ki nga xam ne mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu wi nag jàpp ne njëgu li aju ci wàllu aliment de bétail bi di lekkum jur gi moo ko daal di waral, waaye dëwlin bi itam yi ñuy amal ci gutt yu mag yi daal di nag jeex ba tax prix yi ci des daanaka nguur gi contrôlé wu ko. Aminata Assome Diatta moo daal di xamle di ni mel gannaaw visite ba mu def ca Fiara. Tontom ak Odile Minkilaan.
Waaw, am na ay aliments yu yokk ndax dégg naa njaayeen yi di wax lu jëm ci yàpp bi par exemple, waaye li may fàttaliku rek, fàttali askan bi rek, moom mooy depuis 1994 ñu ngi ci régime liberté des prix. Donc dafa am rek produit, quelques produits yi nga xamante ne vraiment askan bi dañ koy soxla pour seen dund, yooyu rek la état bi fixé, lu mel ni ceeb ordinaire bi, lu mel ni par exemple ndox, électricité, huile, yooyu daal. Huile sax du huile bi yëpp, mais huile fût bi ak huile dosette bi moom la état bi fixé. Donc yeneen produits yi dafa nekk vente libre, donc souvent xëy na dañ koy xaw a réeree mbir, waaye ñu ngi ci régime.
Yaa ngi ko boole ci li nga lim muy diwlin bi, mais ñu gis ne diwlin ji jamono ji tam dafa yokk.
Waaw, diwlin bi dafa yokk, dañ am seetlu bi dafa yokk parce que huile fût bi la ñu wax, te boo xoolee tey ci marché bi, li gën a nekk ci marché bi mooy huile bidon 20 litres yi, ñoom moom la ñuy jël jaayaat ko, te boobu nag wax dëgg yàlla fixé wuñu ko. Donc looloo tax léeg-léeg dina am ay kii. Maintenant ci wàllum yàpp bi aussi, gis nañ ni fan yële ñu jógee am na yokkute ci aliment bi, te nag bu amee yokkute day am impact aussi ci prix bi.
Ci la ñuy daal di nag desandi ci visite boobu nga xam ne jëwriñ bi indi na ko. Ponk ci wax sa xalaat la marché bi njëkk yi na mu daal di nag yokko. Jëwriñ ji nag di dalal xelu exposant yi nga xam ne seeni ñaxtu daal nañ koy rek fësal, rawatina fexe ba wàllu autorisation di daal di jaay produits locaux yi ñu mën koo daal di am. Odile Minkilaan.
Félicitations.
Merci à vous de même.
Ok, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax.
Jigéen ñi nag, jigéen ñi fii moom ñu ngi wax mbirum Fra bi.
Wisit bi nga xamante ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum jënd ak njaay amal na ko ci 21eelu édition FIARA bi, doonoon na ab porox ndollo ci ñenn ci exposant yi ñu daal di biral seeni bëgg-bëgg. Ci ñooñee ñu mun cee lim ñi féetoo ci zone cultivert bi. Elisabeth Kabou moo yore seen kàddu.
Ay produits bio pour ñu koy jaay, mais am nañu jafe-jafe am Fra. Métti na parce que Fra cher na, métti na parce que fu anam yi ñu koy liggéeyee métti na pour mun a jot ci Fra bi. Moo tax ñu ne madame la ministre comme ñëw na mu fekkee li mu mën ñoo jàppali won ñu naka la ñuy def ba ñu mun a am Fra ci produit yi ñuy liggéeyee. Soxla nu Fra, soxla matériel surtout. Caakiri mango mi ngi fi, cere patate mi ngi fi, caakiri patate mi ngi fi, ak ñu gën a daan suñu doole ci li nga xamante ne lii produit forestier la, lépp luy forestier yi mi ngi fi ak halieutique.
Li nga xamante ne soxal na exposant yi waddul ci nopp gutta, ndax jëwriñ ji ñu dénk njënd meek njaay mi di Aminata Assome Diatta mu ngi dalal xel yi.
Seetlu nañ tamit ni am na ay produits yi ñu fi présenté yoo xamante ne amul lu ñuy wax autorisation Fra.
Te autorisation Fra dafa nekk loo xamante ne obligation la. Balaa ngaa jël produit jaay ko, da nga war a am numéro d'autorisation Fra, ndax booy déposer pour am autorisation Fra bi, dafa am analyse boo xamante ne laboratoire national d'analyse et de contrôle da koy def pour saytu produit bi, xool ndax produit bi méngoo na ak norme sénégalaise, est-ce que produit bi du lor askan bi. Donc bu ñu xoolee ni produit bi baax na, ci lañ lay soog a jox numéro d'autorisation Fra. Donc ministère du commerce na fi jaaraat pour xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo exposé, ñu xool nan lañ leen di encadrer pour ñu am boobu autorisation Fra.
Gannaaw ba mu wëree stand yi, jëwriñ ji ñu dénk njënd meek njaay mi, Aminata Assome Diatta, ne bég na lool ci produit yu bari te wute yi ñu defaree fii ci biir réew mi te mu fekk leen ci FIARA bi.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na, góorgóorlu leen.
FIARA boobu la ñuy daal nag desandi ak produit yi ñuy béy ci mim réew, transformation ba sa jigéen yi daal di def, ñu ngi ko fa daal di exposé 21eelu édition bu foire boobule. Wàllu mbéy mi ak lu aju ci wàllu ressources yi bàyyi ko ci jur gi lañ fa daal di nag exposé. Ñoom ñu bàyyi ko ci diwaan yu bari nag. La ñu ñaawlu mooy clientèle bi daal gisuñu leen, ba tax ñuy interpellé ministre bi lu jëm ci wàllu financement ci seen banqaas yooyu ñuy yëngu. Gëstu gi ak Ndeye Fatou Diop.
Maa ngi jóge Tambacounda.
Ñu ngi jëkk dëkk bi ñuy wax Dionewar, département Foundiougne, arrondissement Niodior.
Maa ngi tudd Marie Diaw, dëkk commune bu Toubacouta.
Ci dëkk yi lañu jógee ak xeetu produit yu wuute. Ñoom nag ñi ngi liggéey ci wàllum transformation locale.
Manioc bi aussi dañ ciy def attiéké, dina ci araw, dinañ ci def fonde, cakri ak galette ak ay gâteau de manioc.
Dañuy transformer fruits et légumes ak céréales locales. Dañuy defar jus yi ak concentré, confiture, façon yëpp ci li ñuy bay ci réew mi la ñuy soppar ñi.
Man nag premier li may yëngu mooy soow. Soow mi dañ koy transformé di ko indi ci foire yi ak diw ñor yi ak ndaamaraas yi, surtout nag ñebedaay itam dama ciy yëngu. Huile de sump la.
Lii pour lan la?
Waaw, déedéet, boo toggee ba pare nga ko ciy def comme diw ñor.
Soxna yi ñi ngi ñaawlu ñàkkub client yi.
Bon, pour le moment, la clientèle, ça ne marche pas. On n'a pas de clientèle.
Foire bi am na visite, moo amul jarte, jarte daal moo amagul.
Dina am quelques visiteurs, mais dañuy xool rek dem, jënd moom amagul.
Khady Sow mi ngi woo ministre du commerce.
Fu mu doo compter benn place, jigéen ñi 10, góor benn la. Moom nañuy jàppale ci financement yi ak formation yi, jàppale ñu. Loolu daal la ñu nañ jàppale nañ ci financement yi jigéen ñi daal. Lu ñu wax ñu ngi koy naan na gën a jàppale jigéen ñi, ndax su ñëwee tey ku bëgg jàppale jigéen ñi ñëw ci fii arabe bii, gis na jigéen ñi jàmbaar yi fi nekk, moo amuñu jàppale bi moo des, nañuy jàppale.
Cocktail bisaab ak fraise, beignet yu ñu defaree ñaambi, fruits de mer yu ñu assaisonné, farine infantile ak it yeneeni produits locaux danañu ko fekk ci 21e édition bu FIARA.
Ci la ñuy daal di desandi ba tey, banqaas wàllu mbéy mi ak kuréel googu di PDIDAS, responsable yu projet développement inclusif ci wàllu agro business bu Sénégal. Ñoom ci àllarba ji amal nañu ab ndaje ngir daal di dooleel ci wàllu xam-xam ak leneen service technique yi nekk ca diwaan boobu, rawatina wàllu alam bi na muy daal di nag doxee. Mu nekkoon nag ay service yi nga xam ne dañ cee bëgg boole rek matuwaay yi nga xam ne PDIDAS jël na ko ngir daal di matale ay projet am. Atelier boobu dajal na lu war a toll ci 20 ci ay participants yi nga xam ne xalaat nañu diirub 2 fan ci yoon yu bees li ñuy def ba rek wàllu Banque mondiale ci wàllu environnement ñu daal di koy doxal. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Lël bile liñ ci mébét moo di rek yokk xam-xam ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk service technique yu diwaan gi ci lépp lu soxal wàllum aar alam gi, te ñu tënk ko ci biir projet bi ñu duppee PDIDAS, di sukkali wàllum agrobusiness ci mim réew. Kii di madame Diop Ndeye Koura Mbaye moo jiite bile projet.
PDIDAS nag nekk na projet boo xam ne dafay liggéey ci wàllu développement agrobusiness. Loolu nag ku ko wax moom moo di bari na ay infrastructures yoo xam ne PDIDAS na ko teg, bari na ay aménagement tamit, bari na ay financement yu PDIDAS jagleel population yi pour ñu mën a béy. Kon activité yooyu yëpp bu ñu leen jëlee, xëy na dina am lu ñuy wax impact ci environnement. Ba tax na PDIDAS ba mu dooree ba léegi mi ngi sukkandiku ci réglementation Sénégal, sukkandiku ci politique Banque mondiale en matière de sauvegarde environnementale et sociale, sukkandiku ci ba bépp activité boo xam ne PDIDAS financé na ko, balaa même ñuy réaliser activité bi, PDIDAS dina def étude ci environnement bi.
Mu di lël bu nga xamee ni kii di Moussa Gueye mi nga xamee ni moo jiite division environnement et établissement classé fii ci Ndar, moom rafetul na ko te mu teewal fa gouverneur bu Ndar.
Di gërëm wax dëgg Yàlla waa PDIDAS ci xel mi ñu am ba organiser atelier bu mel nii pour renforcer, suqali ñu, dolli ñu, parce Que dañuy liggéey, mais ku ñu dolli toujours dañuy jënd, parce que li ngay liggéey toujours dafa am lu ci soppeeku.
Lël bile daanaka dina tax ba ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk service technique yu diwaan gi mën a am ay xibaar yu soxal procédure yu bees yu nga xamee ni Banque mondiale tëral na ko ci wàllum alam gi. Ibrahima Fall mooy consultant bi.
Banque mondiale mi nga xamante ne moo financé woon PDIDAS dafa changé ay politique am lu jëm ci mbirum alam bi. Politique yi gën a am solo ci askan, gën a am solo ci alam, donc di toppatoo ndóol, di topp lépp ci nga xamante ne dafa ànd ak projet yi ñuy financé.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, jaajëfal ko. Desandi ak moom ndax coordonnatrice bu PDIDAS boobu def na bilan ci projet yi ñu jot a nekk def, rawatina wàllu kaaraange gi ñu def ci wàllu suuf si di sécurisation foncière, waaye itam yorin bi ñu yor forêt classée yi ak yeneen yoo xam ne réalisé nañ ko ci diwaan ba. Ndeye Koura Mbaye di wax ne PDIDAS dugal na loxoom bu baax a baax ci yokku production horticole yi. Ñu déglu ko Yves Tendeng.
Xam nga, projet bu ci nekk am na loo xam ne moom la ñuy wax cadre de résultat. Daanaka booy tënk projet bi ci wàllu lan lay def ak lan mooy résultat am, foofu lañ ko mën a tënkee. Boo gisee document boobu, boo ko jotee rek mooy xam nga lépp ci projet bi. Kooku nag dafa am lu ñuy wax indicateur de performance moo nekk ci cadre de résultat boobu nga xam ne moom la ñu wax ni ah, lii kat mooy wane ni lii nga xam ne moo taxoon projet bi jóg am ngeen ko. Ñu tënk ko ci ay indicateurs yu bari. Daanaka PDIDAS nag ci mission bi ñu mujjee am nii ak Banque mondiale semaine dernière la woon, présenté nañu boobu cadre de résultat ak fan lañ toll ci performance su projet bi. Te defe naa ne Banque mondiale ak État du Sénégal à travers ministère des Finances ñi nga xam ne ñoom teewoon nañu ci boobu mission, apprécier nañu lool résultat yi nga xam ne PDIDAS am na ko. Te résultat yooyu mën nañ ni indicateurs yi yëpp dépassé nañ ko, lu baree baree bari dépassé nañ ko. Loolu nag ñu apprécier ko aussi parce que résultat yooyu ñu ngi ko am ci période bi nga xam ne moom la ñuy wax période Covid, diggante 2020 ak tuuti ci 2021 bi. Mu nekk ay jéego yu am solo yoo xam ni vraiment tax na ñu am satisfaction. Te defe naa ni même au delà de loolu ñuy wax cadre de résultat, boo demee ci terrain bi, retour bi ñu am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon projet bi jóg nekk na lu vraiment positif, parce que PDIDAS vraiment jël na communauté yi teg leen devant tout ba ñu xam fi nga xam ne foofu lañ war a jëm ci wàllu sécurisation foncière, wàllu installation ay investisseurs, di mën a toog di waxtaan ak négocier ak investisseurs yi ba def lépp lu ñu war a def, signer ay accord ba nga xam ne daal li nga xam ne moom la ñuy jooytu di accaparement des terres ñu koy jooytu fépp, ñoom tàggat nañ leen ci lool ba nga xam ni dañ ko éviter bu baax a baax.
Ñu daal di dem Kédougou, foofu secteur santé ñoo daal di nag yëngu-yëngal. Agent ya la ñuy daal di nag ñaawlu mooy ministre bi ñu dénk wàllu santé bi leen dalalul ngir ñu daal di nag waxtaanee ci li aju ci recrutement yu hôpital bu bees boobu di Amath Dansokho. Boubacar Tamba.
Ginnaaw ba mu fi jógee naka talaata ji, intersyndical bi di SDD 3S ak SUTSAS bu Kédougou taxaw nañ temm dig nañ yenn mbir yi. Diabou Cissokho moo yore woon seen kaddu.
Am na loo xamante ne mu ngi am ci région bi, c'est pas normal. Boo xoolee projet bi, recruter na ay sages-femmes, infirmiers, médecins ak ay techniciens supérieurs. Dafa bàyyi ay ñu bëri infirmiers yi, trois infirmiers dans la région kese la ñu recruter sur les 400 recrutements, et les sages-femmes, elles sont 30. 30 personnes, 30 sages-femmes la ñu am ci région bi, communautaire et bénévole. Mais on voit que ces sages-femmes ne sont pas recrutées totalement. Léegi ñun dañ ne loolu moo fi war a jeex. Président bi ñëwoon na le 31 bi Kédougou ak ministre de la Santé, demandé nañu audience bien avant ñuy ñëw, mais ministre bi nangu ñu recevoir. Ministre de la Santé bu ñëwee ci dëkk, les personnes concernées surtout, dafa war a toog ak ñoom, xam seen problème. Personnel bi moo war a toog, li ñuy dund ci terrain bi ñu wax ko. Tey malade bu ñëwoon tey ak feebaram, mu ne sama bopp day metti, malade bi moo mën a expliquer mettitam, mais keneen mënul ñëw expliquer mettitu malade bi. Je pense que loolu la ñuy ñaxtu tey. Autre chose tamit mooy hôpital bu bees bi. Vraiment kontaan nañu ci hôpital bu bees bi, mais une chose dañu ne woon, hôpital bi bu ñu ko ubbee, recrutement local la ñuy def. Dañuy recruter ñoo xamante ne ñi ngi ci zone bi, yàgg nañ fi, def nañ fi 12 ans, 13 ans, 14 ans même. Mais à notre grande surprise, ñun fekk nañ nu mu tuddati personnel bi en place, te recrutement dossier yaa ngi fii tegu, nit ñi yëpp déposé nañu, mais recruter wuñu kenn. Am nañ ñoom seen personnel. Je pense que c'est pas normal. Bu ñu waxee données kii nu mu tuddati, ñu joxe ay données, nous sommes les premiers, nous faisons partie des premiers, mais à chaque fois bu recrutement amee dañ ñuy fàtte.
Buñ Leen dégluwu leen nag.
Dañ ne dinañ passer ci vitesse supérieure, dinañ paralyser système bi, c'est-à-dire que activité yépp la ñuy arrêté.
Boubacar Tamba doon tee jokko fii ci Kédougou, rajo Sud FM.
Ñu daal di dem ci yeneen i liggéeykat yu ñaxtu. 500 prestataires yu Senelec daje ci ab amical bu ñu duppee liggéeykatu électricité. Ñoom la ñu bëgg mooy seen statut ñu daal di koy soppi. Ñoom itam ci àllarba ji jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi, nee ñu dinañ amal ab marche pacifique, doxub ñaxtu, 9 fan ci weeru juin. Waaye préfet bu Kaolack lànk ne mbir moomu duñ ko daal di amal, donte sax ñoom nee ñu daal dañuy maintenir mot d'ordre boobu, dinañu amal seeni nag marche, ñu am autorisation wala ñu ñàkk ko. El Hadji Amadou ñi ngi si coordonnateur amical bi, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
ATS national dem nañ Ziguinchor, marche fa, préfet autorisé ñu ko. Ñu dem Dakar, marche fa pacifiquement, force de l'ordre yi encadré ñu, wax li ñuy wax, dispersé wu dem ñibbi. Ñu jóge foofu ñëw Kaolack, déposé suñu am avis de marche, préfet jël ko. Ñu dem ba benn instant mu woowaat ñu, ñu ñëw, mu ne ñu ni ngeen ko bindee amul cachet. Ñu dem changé cachet, mu ne itinéraire bi baaxut. Ñu ne ko xoolal fu la neex ñu jaar fa, ñun nañ marche Kaolack rek. Mu ne léegi defar leen ko, ñu defar ko, indiwaat, mu ne du ko jël. Xamuñu lu waral lool. Ñun dem nañ ci procureur avisé ko, dem nañ ci commissaire avisé ko, dem nañ ci gouverneur avisé ko, ñoom ñëpp nangu nañ ñu li ñuy wax. Léegi le 9 incha Allah, muy neex, muy naqari, muy taw, muy naaj, ATE dina marche à Kaolack incha Allah, 10 heures jusqu'à 13 heures. Li sabab marche bi mooy ATE national dafa regroupé au niveau national, ñu ngi mat 499 prestataires nekk ci Senelec Sénégal yëpp nag. Pape Mademba bi tey xam na ci dara, parce que fu mu dem visite, nit taxaw ne ko membre de ATE, moom xam nañu bu baax. Préfet kon warul toog ba heure bii mu naa ñu seen marche nii, seen marche naa. Dañuy marche à Kaolack, su jaree suñu bakkan yi dañ ko ciy teg. Boo nag mu jéem ko nag accepté wala mu xam nu mu def. Préfet Dakar dañoo dem mu autorisé ñu, ñu dem préfet Ziguinchor mu autorisé ñu. Kon moom na suivre moromam yooyu li ñuy def. Ñun ay magum jëmm lañ, on est responsable, tojuñu, yàquñu, xeexuñu. Te lii nii dafa yàgg, depuis 2017 la ñu def ci suuf di ko def pacifiquement, kenn faale wuñu. Senelec mu ngi doon recruter, parce que ñun bi ñu jógee Dakar, ministre bi daf ñu woo, ministre de tutelle am daf ñu woo, ñu toog waxtaan, mu expliquer que ñu lépp. Mu ne ñu léegi da ngeen di arrêté. Ñu ne ko non, mënuñu arrêté, parce que moom arrêté wul ay recrutement am. Mu ne moom il va faire tout pour moom mu arrêté ay recrutement am. Xaw ma ndax nag instant bi mu ngi koy def wala defu ko, du ma wax lu ma xamul. Am ñu nekk ci biir boîte bi, mën liggéey bi, xam liggéey bi, di ko def, ñi nekk ci 15 ans, ñi nekk ci 10 ans, ñi nekk ci 5 ans di ko def. Soo amee ñooy recruter, nga dem jëli ñoo xam ne nii ñu ngi woon sax ci yeneen boîte, nga jëlee leen fi indi leen, xamuñu liggéey bi, ñoom seen bopp dañoo sonn. Agent ci boppam dañuy toog naan la man lii xaw ma ko, parce que man fa ma nekkoon chef laa, ñu indi ma fii ñu may diriger. Loolu xam nga neexul. Te ñi nekk ci biir boîte bi mën liggéey bi di ko def ci ni mu waree. Senelec tey bénéfice bu mu am ATE national, suñu marché yi ñuy def di ko def par mercredi wala par mardi, jour ouvrable yi, am na lu mu leen wàññi, ñoom xam nañ ko.
Ci la ñuy daal di nag wax ci cadre gunge état bi mu daal di wut ay ndaw ngir ñu dugal leen ci xëy mi. Acteurs yi nga xam ne nag ñooy daal di yëngu ci wàllu centre d'appel yi, ñoom it bëgg nañ ci béy seeni nag waar. Ci loolu nag la ñuy woote rek ab joxante loxo ay membres yu fare ci ab collectif ngir dugal seen loxo ci création 15 000 ci ay emploi direct. Ne ñu fekk 3 at dinañ ko mën rek amal. Atum 2021 bi nag, nee ñu seeni gunge daanaka rek ci 10 yoo jël ci 100 rek lañ ko daal di nag xayma. Looloo waral seen ndaje ñu dikk ndaw yi ay xëy ci wàllu woowule lëkkaloo ci ak état bi. Ismaïla Marcel Coly.
Ngir mën a jàppale nguur Sénégal ci xëyum ndaw ñi, ñi yore centre d'appel yi boole seen doole créer benn kuréel bu ñuy duppee des centres d'appel du Sénégal, CCAS. Mbébét bi le collectif mooy fexe ba boole seen doole ngir gën a mën a jàppale nguur gi ci xëyum ndaw ñi. Ki xam le lu ñu mel mooy Mouhamadou Moustapha Diack, di seen secrétaire général.
Sénégal moom ci politique bi nga xam ne daf ko teg, mu ni moom foofu la bëgg sukkandiku pour yóbbu réew mi ci kanam ci wàllu koom-koom, daf ci am benn bànqaas bi nga xam ni moom la ñuy wooyee lii di numérique. Ci numérique boobu la bëgg sukkandiku pour mën a def benn croissance bi nga xam ni da koy permettre actuellement ba ci wàllum ndóol ñu mën ci génn. Ci loolu les centres d'appel yu nekk Sénégal booloo pour ni ñun mën nañ ñëw pour jàppale ci lii di nguur bi. Gis nañ ni que nguur bi moom nee na dafa bëgg a créer ay xëy ci ndaw yi yu bare, ba toll na actuellement xëy yooyu ci 65,000 ci ay xëy yu mu bëgg a def rek ren. Ci ñun ci 60,000 yooyu, ñun mën nañ ko ci indil lu toll ni ci 6,000 actuellement.
Bile collectif fas yéene na Organiser benn atelier de validation ci bés yu ñu jëmmal. Ki xam la lu ñu mel mooy Mahamadou Moustapha Diack.
Nu ñu koy defee, parce que nee ñu comme ni ko wolof wax, nan ko def bu nekk, nan ko waxtaan ba pare. Waxtaan boobu nag nan bëgg def incha Allah ci fan yi ñu jëm, ñu tuddee ko benn lël bi nga xam ne ñun dañuy dajaloo pour waxtaan, pour xool naka nañuy mën a génnee benn document bu naan ni plan stratégique. Et ci plan stratégique boobu, incha Allah, nañuy sukkandiku pour mën a wax exactement fii ak fii nañuy jaar pour mën a jàppale nguur bi ci xëyum ndaw yi.
Bile collectif fas yéene na it créer 15 000 emplois directs fii ak 3 at, waaye ci at mi ñu nekk nii daañu dugal seen loxo ci lu tollu ci 10 % ci 65 000 emplois yu nguur Sénégal fas yéene jagleel ndaw ñi.
Ñu daal di wax benn baat ci wàllu tàggat yaram, te mooy aj bu ñu aj officiel yi ak yenn ci joueur yu ASC Jaraaf gannaaw agression yi nga xam ne def nañ ko ci ab officiel di wàllu arbitre ci match bi ñu fi mujjee amal. Jury disciplinaire bu CAF daal di jël dagal kon aj kii di vice président bu ASC Jaraaf di Youssou Diall ak ñaar ci ay joueur gannaaw ba nga xam ne incident yooyu amee na fii ci Ndakaaru ci quart de finale Coupe Confédération bu CAF Total diggante ASC Jaraaf bu Sénégal ak Coton Sport bu Cameroun, 23 la woon weeru mai 2021. Ab officiel sax nee na daal nañ koy rek ci kii ci gaañ, daal nañ ko ci gaañ gannaaw ba nga xamee ne nag ku sifflet final bi daal dinay rek jëpp ñu bari ci dirigeant yu ASC Jaraaf ak leen jiite di kooku di Youssou Diall ak ñenn ci ay joueurs. Albert Diène cité nañ ko ci ak kii di Mamadou Silla. Ñoom nag ñetti arbitres yi la ñu daal di nag agressé physiquement, daal di yëkkati ay kàddu yi nga xam ne itam teg nañu ko ci aire de jeu bi, maanaam barab boobu ñu doon jongante. Arbitre central bi itam jot na ab dóor bu métti ba tax mu daal di amee ab gaañu gaañu ci bopp. Loolo waral suspension yooyu ñu daal di leen koy teg. Ñaari joueurs yu MC Alger itam daanaka aj nañu leen gannaaw agression ci arbitre. Ñoom itam mooy joueur bi sol maillot numéro 21 bi di Abdel Nourou Belkheir, waaye itam gardien bi di sol numéro 16 bi di Ahmed Boutaga bu club MC Alger. Ñoom nag ku ci ndi am nañu ab suspension 15 weer, 12 weer di benn at kon nga agression boobu ñu daal di def itam ci arbitre gannaaw ndajëp Ligue champion bu CAF Total diggante MC Alger ak Wydad bu Casablanca. Ci saa si gannaaw ba ñu sifflé itam, joueur yu MC Alger yooyu daal di nag daw ci arbitre bi, daal di koy nag agressé. Loolu moo indi yile daan ñu daal di leen koy teg. Kon daay daan yi bàyyi ko ci conseil disciplinaire bu CAF. Fii la ñu yem ak yéen ci ñaari pàccu xibaar yi.